حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Mu jël yoon wépp dénk ko ko. Muy dénkaan bu diis, waaye mu woyof ci moom ngir kii ko ko dénk ak moom mi ko dénk. Mu sàmmal ko sëñ bi, yóbbu ci sàmm ko, waaye mu yokk ko. Ba bi sëñ bi dellusee, bu fekkoonte ne doonul ni mu war a demee, kon sëñ bi bu dikkee ab jant la fi fekk. Ndax ñoom seqaloon adduna bi, noonu lislaam yi nga xam ne ñoo nekkoon tubaab yi, colonialiste yi nga xam ne ñoo bëggoon a fay mbirum Sëriñ Tuubaa, fa seen dootu taxawate, li ñu bëggoon mooy far mbirum Sëriñ Tuubaa ba kenn dootu ko liggéey. Waaye njàmbaaru borom dëkk bii di Cheikh Ibrahima Fati ci ngor ga ak fit wa ak jom ja ak fulla ja taxawu ko ba mel ne Serigne Touba yi ba Serigne Touba dellu si waat. Yee ci xew bari na, jataay bi laajul wax ko, waaye yee ci xew bari na lool. Ba ci dégg ngeen ko ci njabootu Serigne Touba bi ba miir bi nga tàbbee, mu àgg ci dem ba wax ne bu kenn naa dem ci njabootu Serigne Touba bi, moom moo ko fekkee ak njabootam. Kon moom di jëm ak Serigne Touba ngor bu xóot ak boole suñu borom moo dox seen diggante. Ni ko Sëñ Moussa Ka seere rek, bu Bamba doon Moussa mu dul Haaruna ñoo moom ak Awa wa Cheikh Diaw sore, loolu mooy sëkk seere. Li ci aju bari na àdduna ay man Serigne Touba ñoo ko yaay sama loxo lay jox. Lu mas a def ci biir kër sëriñ bi, bu ko sëñ bi yëgul tam du ko dindi, ndax dafa xam sëñ bi ba lu la ne ci biir xolu Sëriñ Tuubaa sax xam na. Kon moom diggante sëñ bi dafa xóot. Ni ko Sëriñ Tuubaa seere ne Ibrahima mi nga xam ne te Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne wa maa yantiqu anil hawaa. Sëriñ Tuubaa ni mu ñàkkee soxla ci àdduna, am na loo xam ne ko muñ de mooy dégg lu dëgg ak waxal yi loo xam ne maslaay tax. Bokk na ci li gënoon dox digg tubaab bi, lu ci ne ci digg ba lay jaar fastan bi Tuuba. Te seeral na ko ne ak Ibrahima li si lam yufaariqnii fii sigharihi wala fii kibarihi. Kon loolaa ci gën tuuti. Njabootu Serigne Touba bi moo doon seen lépp, Serigne Touba moo ko doon ci lépp. Kon ku mel noonu, lépp lu xew ci njabootu, képp ku bokk ci Serigne Touba, war ngaa lépp loo nekk rek nga bàyyi ko, ñëw ànd ko ñoom ba loolu jeex. Moo tax Serigne Touba nekkoon na ci njëriñ, ku ne xam na ne kër gu mag bi kenn dawu fa dem, biir kër Serigne Touba kenn dawu fa fanaan, la keesee bari bari demoon na ba mat te 200 néeg fi dem, waaye biir kër Serigne Touba kenn musu fa fanaan. Waaye Cheikh Ibrahima Fati bu masaan ñëw, ndax moom bu ko sëñ bi masaan woo day jàpp ne du delluwaat, day waaj jël bagage am yëpp ngir xamul kañ la sëñ bi di noppi ci moom, te bu sëñ bi noppi ci moom du dellusiwaat. Waaye daal na ci njaareem, sëñ bi dégg ko ne ko nee ko na ñëw ci biir kër gi, ndax suñ borom araamal na ma ci ak araamal na ci man, maa moom ñu bokk nekk ci benn dëkk te fanaan sama biir kër. Kon fu mu àgg Sëriñ Tuubaa mënu su ko sax misaal ci jotaay. Moo tax lépp lu waaye li nit ñi di wax ci moom ci lu baax sax lañ ci xamatu ko, ndax am na ci loo xam kenn mënu ko wax ci rajo ndax mbirum biir. Kon dañuy nuyu njaboot yëpp ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaanal nag suñu waajur bu tedd woo fi bàyyi ko di Serigne Abbas, nga xam ne moom ñëpp xam nañ ni wenn melukaan rek la ma sa mel, mooy siraatal mustaqim ak xam adduna, xam sariya te tënku ci, fonk diine te xam sunna. Bi ma fi mujj màggal Daaru Muxti, dama agsi fekk mbooloo mu bari, ma agsi am ku may nuyoo moom, mooy ma wax ne yaa bari solo kii, defe nga ne yaa ma war nuyoo moom, li ma xam ci moom danga koo xam ci moom. Mooy ñëpp nga toog am ci ma ak cofeel. Daa yëkkati téléphone bi ma woo, daa ma doxloo ay yitteem, te loolu mënoon naa ñàkk, ndax ku mu ko def loolu nga def ko, waaye yéene ma moo tax mu Kon ñu ngi fàttali ko rek ci njaboot bi ci turu sëriñ bi, di ko fàttali suñu liggéey ñoom, di ñaan suñu borom dëgëral leen te kàttan leen te sàmm leen te na seen xel dal bu baax. Ni ko Cheikh Mouhamadou Bassirou seere léegi, na seen xel dal, ndax nitu Yàlla boo ko liggéeyee, boo demee ba gisatoo ko, suñ borom moo lay sàmm boppam. Sëñ Abdou Khadre daanaka misaal di wax ne bu fekkee dañoo yor ñaari bët yërmande, buñ la gisul bët bu dee suñ borom da koy ful ay bët yërmande, képp ko tàbbi ci kër gi rek doo xam kóllëre dana la gis. Kon nag kóllëre gi ñu ngi koy sàmm ci tafa seen bi, ndax kóllëre kat ñu ngi koy wax ginnaaw tax ñu ko wax, ñu ngi koy sàmm jiw yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Bassirou bi nga xam ne tey moo fi Cheikh Ibrahima Fall, te Yàlla def ñu xam ko lu yàgg yàgg, te muy ku rafet taxawaay te bari xam-xam te woyof, ndax moom li muy sol te mënu ko wàññi, te li Sëriñ Tuubaa bu war a defal nañ ko, te loolu lépp moom la ko Yàlla may fekk, ndax way jógee ñun bokkuñ ci ñoom. Kon dañ koy ñaanal moom itam yéen bi nga xam ne tege na ci loxoom, Yàlla yàgg ci loxoom ba mu liggéey ci liggéey bu toll ne kilifaam yi ko jëkk lañ fi def, ndax fii kat borom daaru bàyyiwul tudd jàmbaar, ñëpp ay jàmbaar lañ. Kenn ku ci ne liggéey na liggéey boo xam ne doon na sëkk ndam, doon na sëkk loo xam ne ba àddina tukki kenn du ko fàtte. Di jeexale nuyu bi ci Seex Mouhamadou Bassirou mu Sëriñ Abdou Khoudoss, di ko santaat bu baax nag, di ko gërëm cant boo xam ne du waaye li tax ma di ko seere mooy li ma wax rek, kër Sëriñ Tuubaa mooy kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax génn ko ak kees la ci biir kër Sëriñ Tuubaa, waaye nag xamee na ko noonu, xam ne menn mbir la, ba tax ne lépp lu jëm ci yoon wi lam ca war def ak lam ca war a taxaw ci biir ak ci biti mu ko def. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko te ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi waxtu wu ne. Léeg-léeg mu xat, dama daa wax ne ma deel fexe bay tege lu mën, waaye nag loola it da tax du sama jëmm, day xool diggante Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. Ma itam loolu képp laay xool ci moom. Moo tax jataay bu agsee dama naa ko jàppale jataay bi xam na, ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu koy defal day am ñoo xam ne faaw nga seen leen ci, boo leen ci seen rek jàppale mbir ma matul, ndax sëñ bi noonu la doxalee woon yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Njabootu Sëriñ Abbas yëpp te di la seedeel ne kàddu yi nga fi wax yëpp muy say bokk yow Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy suñ kilifa képp kuy tuddoo Sëriñ Tuuba, di la ñaanal Yàlla nga yàgg ci, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg ko rek waxtu wu nekk, te lépp loo xam ne lu ñuy muslu la sunu borom musal leen ci te musal nu ci. Dama koy gàttal, moo di ne kàddu yi nga wax yépp yàgg nga ko wax ci sa digganteeg njabootu borom Daaru Muxti, jataay yoo xam ne day mel ne sax kenn ci njabootu borom Daaru Muxti teewu fa, waaye ku déglu rajo bi wala ci télévision yi bari na looy tegtaloo ci borom Daaru Muxti. Loolu nag ko xam diggante Serigne Touba ak borom Daaru Muxti noonu rek lay war a mel. Bu dul woon li Mbaye Guèye si la wax léegi sa wayjur ak borom Daaru Muxti ak Serigne Touba, na Yàlla xeeb doole, waaye sax ràññee may na la ci nga àgg ci foo xam ne ku taxawul seetlu doo ko xam. Waaye Serigne Mountakha ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar ñoom ñëpp dafa dellu ci lu mu Alaaji Baara Musa wax ci néegam maag moom ak sëñ Cheikh bi rek, mu ne bu kenn ne moo ma joxoñ Cheikh Bachir moom sëñ Abdou Khadir, Serigne Touba moom ma booleeg moom. Loolee mooy dox ba ak ci tey, Yàlla na gën a yàgg. Wax nga léegi ne am na loo xam ne dees ko wax ci rajo, waaye diggante boobee sa diggante ak ñoom am na ci loo xam ne du ma ko wax, waaye xam naa ne liggéeyal Serigne Touba moom ku koy def ku nekk mooy assurance bi gën a wóor, mooy kóolute bi gën a wóor. Say boo ku la bëgg te bëggale la mu mën a dogg ci ne incha allah liggéey bi fi ñu ko bëgg àggale rek fa lañ koy àggale. Ndax Ñi la doyloo da ngeen a bokk li ngeen bokk, waaye nag am lu ñu seetlu ci yow ginnaaw bi nga xamee ne bàyyi nañu li Seex li Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara waxoon fële ne Sëriñ Touba rek moo ko joxoñ, waaye zahir ci liñ ci mën a gis xam nañ ne yaa ngi koy rafetal. Ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow liggéey bi, ñun ñëpp xam nañ ne dañuy dem ba mu jàgg dañu lay yërëm, waaye nag màndargam diine la mooy kersa goo xam ne da nga koy lamboo ci loo xam ne wóor na la ne lii moom loraange gi ci. Waaye sëriñ bi, képp koo xam ne sa ngor du la tax a loru, sa ngor des na. Da ngay gore ba loru moo tax ngor mat. Waaye kenn ku liggéeyal Sëriñ Touba ku nekk ak ñi nga xam ne borom Sëriñ Touba sédd na leen ne ko sunu jàmbaar ji nga xam ne moo di borom Daaru Muxti, ku fa nekk ku nekk jëlal ki ci sa kanam teg ko muy koo nga xam ne mooy bu dee ci Daaru Muxti, képp ku mën a nekk ci sa kanam nga xoole ko borom Daaru Muxti, faw nga am ca ngërëm loolu, ku la ko yéene ak ku la ko yéene wut. Sëriñ Touba waxi noppi. Kon yal na Yàlla sàmm bu baax a baax. Te Sëriñ Muntaxa yéeneem ci kër borom Daaru Muxti ak yéeneem ci yoonu Sëriñ Touba yi kenn nattabluwu ko. Ñu baree bari de, téeméer bu nekk 99 ya tegal nangu nañ ne loolu mooy li am. Kon yal na ko Yàlla yàggal te nangul nu ñaan yi nga xam ne moom la ñu ñaanal sëriñ bi. Te li wolof yi baaxoo wax, Yàlla bu ñu leen ko gaaw a fay, ne lépp lenn la. Jéego yi sunu borom def ko muy lépp tuyaaba, di la seedeel rek, ndax ku la seedeloo yow mi wóor nañu ne Sëñ Muntaxa nga seedeloo. Loola mooy njabootuk sëriñ bi, ñoom ñëpp sant nañu leen ci diirub li ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Te ñu bàyyeenu liggéey bi, doo fi fekk kenn ku am xam-xam mu mel ne day jaay ne am naa xam-xam wala mën naa ci lii dara. Ñëpp dañoo taxaw fi sëriñ bi taxaw rek ne ñu mbir yaa ngi koo ci woowul ne ko defal nangam wala defal wala waxal nangam du ko def. Loolu moo koy jàpp daal. Yow xam nga liggéey bu mel noonu la ca nekk. Kon ñu ngi lay seereel di ko seereloo Sëriñ Muntaxa ne njabootuk sëriñ bi sant nañ leen bu baax a baax ak mboolem yi ñu boole loon liggéey bi. Ma tuddoon ci ñaari nit yoo xam ne boobu accès go loo xam ne waxtaanu biir la woon, mën naa ko wax tey, muy Sëriñ Mbakke moom Sëñ Moustapha May nga xam ne fu mos a yëgee dara ci yaramam moo koy yóbbu ba ci yoon wu mujj wi. Daf ma ne woon booba lépp loo seet ba di ko bëgg a def wala nga yaakaar ne lu baax la, boo ko nettalee Sëriñ Mbàkke, nettalee ko Seexloo mi ñuy wax Seexloo Dametal, lu ngeen ca def rek ànd naa ci. Loolu mën naa ko wax tey, ndax boo ko waxoon mu nuru leneen, ndax ñeneen dafiy nekk. Waaye lu rafet ak lu baax lu ñu fi def lu nekk, ñoom njaboot gi ñoo ko ànd, kon war nañ la koo seedeel. Yow ma tubala sarairu la, li nga xam ne moo war a mën a feeñ lépp dañ koy feeñal. Li wér te wóor mooy sëriñ bi moom ñun ñoo koy deseel, waaye deseelu nu dara. Teg nañu ba teg nu foo xam ne jàpp nañu loolu boppam a tax, waaye noonu yelloo wunu ko. Waaye yow mii itam xam naa ci yow ak cofeel ci moom koo xam ne seen diggante foofu laa koy jeexale. Mosuma seetlu fenn foo ko nuyoo te dindi woo sëgg ne ko ñaanal ma ci bopp bi door a jóg. Loolu doyloo moo ko waral. Mosuma si fekk fenn yoon foo nuyoo Sëriñ Abbas te néewoo ko ñaanal ma ci bopp bi door a jóg. Loolu xam nga kon la war seen diggante. Nit ki nag la mu amul lu may moom, ku ko teg fenn mu teg la fenn, waxuma laa la ngeen bokk yéen ñëpp nag. Sëriñ bi, yàlla na la Yàlla sàmm te Yàlla yàggal Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Bachir mi nga xam ne moo wuutu Sëriñ Abbas itam ci kër borom Daaru Muxti, Yàlla may ko ci ndam ya mu mayoon ay magam ba mu agsi ci moom, te lépp dellu ci liggéeyal Sëriñ Touba, te nu xam ne Sëriñ Touba rek moo fi nekk. Mooy ki nga xam ne bu ñu ko doon misaal ci jamono lu nit mën a dégg, mooy forage bi nga xam ne ci la ndox mi génne, kenn ku ne robinet bi sa biir kër nga defee ne moom rek mooy ndox, mooy Sëriñ Touba. Ñu ngi lay delloo ni di sant di yóbbante ci sëriñ bi ay cant ki ngërëm. Coono bi nga xam ne keroog bi oto bi départ bi ñu jullee ba noppi ba ngeen dem de, man dama ne alhamdulillah, ndax kër kër jaag coono ba def melokaan woo xam ne yaakaar naa ne maa ngi koy waxtaan ak menn mbokk léegi soriwuma, ñu ne daal yaakaar na université bi nga xam ne Yàlla baax na yow yaa fi toogal sëriñ bi, université bi ñu def ci Touba, yaakaar naa war nañ ci wut faculté boo xam ne wala ruq boo xam ne dañ fay jàngale lu ñuy tuddee protocole. Ndax du lu ñuy fort ci mbedd, protocole yoon wi war nañ ko war a jàngale, ndax ëllëg ci biir yar yeeg teggin yi lu mbooloo mi bari bari ñu mën koo dund. Sëriñ bi, loolu nañ ko xoolaale ci biir université bi, ndax sikk-sikk yi fi doon am keroog yépp xeet yooyu rek la. Nit ki boo dikkee fekk muy organiser dara, la baax mooy nga bàyyi ko ca ba mu àggale la mu doon doxal, waaye boo dikkee na ca lijji Def li ñu tuddee finition rek, nga xam ne yow fekk woon njëlbéen ga, loolu mën naa yàq organisation jàmbur. Kon sëriñ bi, loolu bàyyiwaale ko xel ci liggéey bi ngay liggéey, ngir mu nekk service boo xam ne bii protocole lay doon ci yoon wi, naka la ñu kii bu sëriñ bi ni ñu àndee ak moom, naka lañ loolu moom xam nga ko, duma la ko kii, dama la junj rek, waaye xam nga ni nga xam ne lañ ko war a doxale. Sëriñ bi, suñ xol sedd na bu baax a baax. Nit dina am aw naqar sax, waaye ànd koo ki bokkam dina tax xolam sedd. Nit dina am aw tiis, ànd koo ki bokkam dina tax mu duutu ko yëg. Rawatina nag bu dee lu bàyyi ko ci Sëriñ Touba. Yàlla mi mën a sàmm, yàlla na la sàmm. Yàlla mi mën a aare, yàlla na la aar. Na la leer ne baat boobu ma la doon wax te nga wax ko léegi, ci laay waxtu wu ne ci laay nekk. Del tege lu ñu man rek, ndax ku ñu rus ku nekk am na lu tax. Te ni ngay doxale, alhamdulilah, yal na la ci Yàlla jàppale bu baax, barkeb Sëriñ Touba ak say waajur. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Sëriñ baa ngi ñaan na ñëpp nangu ñaan.